Fi ma commencé suma wax, dama leen wax ne moytandeku leen di laalante, di fay làmp. Dafa xewi. Da ngeen di taal làmp yi. Jigéen bu amul lu muy nëbbu ci yaramam, ay rewam yu ñaaw, rewam yu xotteeku, taatam yu tilim, dafa jekk jongama, day am confident nga jàkkaarloog taatam yi. Parce que ku dem bay laalante kay amatul rus. Mais looy nëbbu say taat, ça veut dire que da nga salte wala da nga ami rew. Waaye góor gu lay nëbbu taatam yi, watu cokkam yi, sanguwul, tilim na. Na ngeen xoolante, ku ne xool sa taati morom ba mu doy sa xel, ba mu dal sa xel, nga téye macc ba mu neex. Su jeexee jeex na. Waaye fay làmp moom bëgguma ko moom, dama bëgg ngeen arrêté loolu. Beneen bu ci des, laalante du da ngeen koy préparé guddi rek, déedéet, fu ngeen ko sentiree def leen ko. Même bu ngeen tiimoon alquran di jàng, kaa leen ma wax leen lu doy waar. Ki xamut xam-xam, xamut Yàlla, faalewuma ko. Doomu aadama, siddit bu yëngal bànneexu sëy ci moom, siddit boobu mooy yëg jaamu Yàlla ci moom. Attention, ngeen déglu li may wax, xam-xam la. Moo tax góor day taxaw ci biir néeg di wirde, di julli, di naafila, kenn nekkul fa, xalaatul jigéen koddal. Billaahi wallaahi tallaahi. Góor day toog ci néeg di jàng alquraanu Yàlla, xelam nekk ci alquran, muy wirda laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, di jàng ay xasaayit, ay bayit lu neex, koddal te xalaatul jigéen, cagawul. Xam nga lu tax? Siddit bi koddal mooy siddit bi yëg jaamu Yàlla ci yow, mooy tëbb xol bi. Kon mbiru daanu du caaxaanaa. Fi ko Yàlla denc, buñ ciy waxtaan du cagaa ciy waxtaan. Ku xamul kattante mënoo xam Yàlla. Góor gu xamul jigéen, sa xam Yàlla des na. Jigéen ju xamul góor, sa xam Yàlla des na. Moo tax yonantu yi, ku ci amul jabar, ñamoo góor, sa mission du mat. Yonantu Yàlla Yahya amul jabar, musul daanu, den koo fekk ci garab daggate ko mu dee. Yonantu Yàlla Eesa amul jabar, musul daanu. Chrétiens yi den gëm ne dee na, day ñëwaat. Jullit di gëm ne Yàllaa ko yóbbu ci kaw, day ñëwaat. Ku ne lañ ci gëm sa affaire la, du suma affaire. Mais li wér te wóor mooy yonantu la, nit ku baax la, musul am jabar, musul séq ak jigéen. Kon daanu du caaxaan. Daanu du caaxaan. Faaw ngeen xam wàllum daanu bi, fonk ko, respecté ko. Moo tax ma ne leen naafila weeru koor, man tàmm naa ci suma jabar. Jànguma alquran, dew ma jumaay. Suma jabar laay tiim di raay, di wax lu neex, di laal ba sonn. Su ma sonnee tëddal ko mu nelaw, ma raay ko, bàyyi ko, bu ko benn yoo màtt, bu ko tàngaay jàpp. Ba bër set ma ne sadaqallaahu lazim, Yàlla naafila naa, jàpp koor. Su xaraamee indi leen ma aaya wala hadis. Su xaraamee sa xel sama fu, ndax man jaamu Yàlla gi fayoo ma. Waaye boo ma indilee aaya na ma lii nga wax ci naafila sa jabar dafa xaraam, billaay ma bàyyi li ma bàyyi, ndax lislaam bi kenn moom. Waaye fekk gisuma aaya bu xaraamal ak hadis bu xaraamal li ma bëgg, li ma bëgg man suma jabar lay naafila. Dem benn juma taxaw ñu naan xawaaf ak allahu akbar, imaam ba nekk fa di guddal. Non, man am na julli yu ma soof. Bismillahi rrahmani rrahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa al-alimul ghaybi wash-shahadati huwa arrahmanu rrahim. Nga dégg naa fekk man dawut suma yaram, dew ma ci kër gi lay toog. Haay, bu julli jotee ma taxaw, mu julli suma ginnaaw, ñu am julli mbooloo 27 fois, julli kenn kenn. Su paree ma teggi musóor gi ndànk, di raay loxo yi, di ko waxal lu neex, mu tëdd ci jàmm. Man de nii lay naafila. Bu fekkee baaxut ci yow, man bàyyi ma, baax na ci man. Te bu ma dee Yàlla fay ma ko. Imaam yi bu ma leen rombee ñu tàllal micro yi, ma ne dem leen, dem leen seen jabar yi toog fii. Man dawut suma yaram, jooyu jooyu ma, dew ma, bokk ma. Léegi suspension bi ma leen waroon a def ne tappatewu leen, dama koy fomm parce que gis naa 125 000 vues, 125 000 j'aime. Donc bu ngeen ko defee 200 000 ñu juboo, nga gis ne problème du am, duma leen mere. Bu subaa ma ñëw live. Waaw, 200 000 j'aime moom bu ko matee, man coow li jeex na. Man ku ma jotee yaa ma tooñ, amul benn problème. Léegi laalante ci lal, kaw lal dafa xaw a xewi. Jigéen bul nangu ñu lay laal saa su ne. Yenn saa yi da ngay jël laalante bi amee Contrôler ko, diriger. Mu bëgg a nga ne ko tëddal, bàyyi. Gis nga ci floor bi, ci suuf, boo amee sa benn daggiti matelas bu ndaw wala sa dara bu xaw a dëgër, nga lal ko ci, tëddal sa jëkkër, yaa koy tëddal, papa tëddal nii, tàllal fudd, yëkkati siddi tamit, fudd ko ba mu tàllal, nga jàpp loxo mi bàyyi na ko, na ko bugguma nga yëngatu. Mu ne la waaw, nga tiim sa jëkkër mel ni kuy lekk bambara buy lekk maafe. Maccal fu la neex, maral fu la neex. Su bëggee leem tànk yi nga tàllalaat, su bëggee leem loxo yi nga tàllal, buggoo mu déconcentré boppam. Su demee ba mënatul ko nag, yuuxu kepp, bàyyi ko, am nga ndam. Waaye fekk mu na ah digg jàpp ko rek, jëlal sa temps, bul yàkkamti dara, yónnil yàgg. Su la neexee nga teg sa téléphone, li ma la digal noonu def ci minimum 30 minutes, maximum 45 minutes. Bu paree, yow boo paree li ngay def te daanuwul, parce que góor gu dëgër gu mel ni man yombul ci àddina. Maanaam man moom may Yàlla laa am man. Bu daanuwul, toogal ci kawam. Toog ci kaw góor bari nay façon, mais sa tëstani ngay mel ni lu samp, jël sa ñaari loxo yi teg ci dënn bi, sa ñaari baaraam yi tooyal nga leen, teg nga ko ci cuus bi, di tëb di pompe, boole ko yuuxoo kebetu bu kenn xamul lan ngay wax, melal ni kuy làkk bambara, bul noppi. Su waree leem tànk yi nga jëlaat sa loxo puus tànk yi na tàllal, soxla woo benn énergie ci moom. Su demee bay daanu ba nga yëg ne kooy baa ngi bàyyindeku naan tëf tëf tëf, non kooy ak fitayam bu ñuy daanu di naan tëf tëf. Soo xamee ne mu ngi daanu, nga wàccee sa oom yi tëdd ci kawam, kott ko, yuuxu ba mattale ko, mu daanu lu neex, nga fomp ko, yëkkati ko, tëddal ko ci lal bi ni bébé, na ko dëppul, nelawal, nga dem sangu, raxas sa data bi ba mu set, nga ñëwaat tëdd. Bu la soxlawaatee mën laa attaquer. Waaye essayé leen lii ngeen xool. Mais kaw lal bi rek toujours dem tëdd rek ñu lay laal, non, yenn saa yi da ngay diriger. Semaine bu jot yow waxal na dina am benn fan boo xam ne yaay diriger laalante bi. Gis nga, nga coppooral ci kaw góor mu tàllal ay tànkam, bul nangu poojam yi di laal sa kii, dafa leemu. Su boobaa déedéet, su kooyam bi gàttee du dugg bu baax, su guddee day dugg ba gaañ la. Moom yow yaa war a contrôler. Bu ci gën a neex nag, fexeel ba sa pooj yi bu mu laal naxam bi. Su boppi koy bi duggee tuuti rek, del wàcc di yéeg, di wàcc di yéeg, di wàcc di yéeg, di laalale cuus yi, di yuuxu nag, di wax lu la neex. Danga may rey yow kat, sa ndey jot na, waxal lu la neex. Islam moom yoonam nekku ci, règlement intérieur la. Islam a ngi ci biti di leen xaar, lu ngeen d'accord moom baax na. Xaraamu dagan na. Yéen ñi bëgg a laajte te mënu leen a commentaire, saaga sa jëkkër ci laalante xaraamu, dafa dagan. Lan moo tax mu dagan? Fan laa ko teg? Fiq daf ñu jàngal mu ne góor bu nekkee ci situation waaja daano, ñu koy màcc di ko torojo morojo, di ko defal lu neex, bu la diggee kër gi ak lum la mënti may, su daanoo ba pare ba bër set, den koy laaj. Bu ko confirmer yaa ko moom, bu ko confirmer moomoo ko, dafa caalit, loolu duñ ko compter. Te islam dafa màndu, nekkul fi pour góor rek. Comme dafa caalit, yow it da nga caalit, saaga ndeyam, saagal yaayam bi ko jur, papaam, waa koñ bi, imam bi, xalifa bi, ñëpp saaga leen, bu kenn des. Tey woo ko, bu jeexee rek jeex, bu leen kenn sonnal. Ñëpp ngay boole, booleel famille yëpp saaga, loolu du bàkkaar. Dóor sa jëkkër ci kaw laalante du bàkkaar. Dóor ko ba mu yëg ko, tel tel, amul problème, bu jeexee jeex na. Kon lii daal laa noon ma waxtaanal leen ko tey, ngeen jàngee ci lu bari, xam ne ngeen war a def seen néegi sëy ndax mu gën a baax.